Xale yi ñëw nañ, nee nañ rupture. Baatu xale sax dañ ko tàmm, waaye jabar ak doom moom nekkatoo xale. Ay lijaasa nekkatoo xale. Di karang-karangi di feeñal sa yéene ba Yàlla ñëw ko dogalam, nekkatoo xale. Man maay animé rek di amusé wu ak ñoom, xam ne ay jàmbaar la ñu yoo xam ni njàmbaar gi fu ne jaare nañ ko fa. Waaye am na lu Lamine wax léegi lu am importance ci journée boo xamante ni bii dañuy balu àq. Xam naa ni ñu ngi ab jullit fu mu toog mi ngi tuub, ndax mën ngaa tooñ te yëgoo, mën ngaa tooñ yëg ko. Waaye boo nekkee ak sa waa réew itam, lu nekk di xew ci année yi weesu, yu nekk di xew te ñu la cay tuddaale, yu ca bari seeni yëngu di ko waral, ña cay profité di ci profité, bis day jot nga jéggalu waa réew ma, jéggalu waa leen ñépp. Loolu moom xam naa ni sax ñu ngi ci. Lamine da koo wax rek, waaye xam naa ni ñu ngi ci. Bala ngaa jéggalu doomu aadama bi nag, sa borom ngay njëkk a jéggalu. Waaye man dama leen di wax yoon bu gàtt, taqsiiran, raccourcir laa leen di jox vers un développement durable dans 4 ans. Nahjul Qada, Matlabul Fawzayni. Gis nga ñaar yooyu, bu ñu gànnaayoo ñaar yooyu, rupture bi daal di am. Waaye gis nga ñaar yooyu, bu ñu ko gànnaayoowul, dinañ defe ne rupture am na te fekk du am, parce que li fi nekkoon ak ni ñu daan doxalee li ñuy continuer te duñ ko tey. Loolu mooy problème bi. Rupture da ngay indi lu bees, li bees te ñëpp xamaguñu ko, li valable. Dinaa interpeller sëriñ yépp nag, ñu ndaw ñi laa wax de, waxuma sëriñ yu mag yi. Ku am 70 ans jëm kaw, boolewuma la ci. Képp koo xam ne moyen nga 70 ans, yaa ngi ci biir, moo xam Mbakke nga sant, moo xam Buso, moo xam Faal wala Jenn wala Jóob wala Njaay wala Gajaga, ak noo mën a sant, yaa ngi ci biir. Sëriñ Muntaxa dafa wax ba noppi te dégguma kenn ku waxagun lu ci jëm. Ma bëgg a wax le président de la République et son premier ministre. Et bu ma juumul sax, dama naan bu ma tuddee premier ministre, maa ngi koy wax sëñ Abdou ci suba démb ak tey, ndax itam xam nga boo xasee bay nelaw moom, rawaan yi dañuy wëndeelu rek, Jomaay fii, Sonko fii, ñii di macc mango, ñii di waaw, gént la rek. Démb laa gént Sonko muy macc mango, tey may ah, c'est bien. Ah déet, moo gën seex dara ba pare buusu ko kat. Kooku nag moom dama ko yàgg a fan, soxna mi xam na ci dara. Guerrier laa xam, ku jëm fenn laa xam, duma ci juum. Je suis extrêmement grave et dangereux. Ku weddi laajal Chirac bu doon dund, mbaa nga laaj Mobutu bu doon dund, mbaa nga laaj Bongo, mbaa nga laaj Bédié. Bédié, ngeen baal ma nag, man ak cant laay def, bàkkuwu ma, waaye dafa am fu ma jaar. Nee naa leen am na su yoo xam ne kenn du ko bind, am na yoo xam ne ci man barki Demba Ndiaye la ko xam, matul bi ma ko waxee léegi matul 2 semaines. Soxnaa ngi nii daa dar gémmiñ gi. Man maa def lu kenn deful, jaar fu kenn jaarul. Ba noppi doon koo xam ne nag bu sama soxna fexe ba tëdd ci sama wet, bu ma lay ngàdd booy daw doo ko déedéet. Noonu la demee pour man, noonu la demee pour man, man rek ci lal bi. Ah, kon nitoo di ko ñëw na, parce que bu fekkee damay def li nit ñi def, di wax li ñuy wax, di doxe ni ñuy doxe, kon kay maa ngi ñëpp a yam. Kii nag, kii mus naa koo wax ca Colobane, jigéen liñ ko xamal mooy laajub dépense ak laaj bu bari. Jigéen ñenn ñi, Ndey Mbàkke, waxuma jigéen ñëpp de, waaw, soxna moom du la sonal ci ay laaj ak ay kii yu demee noonu. Waaye gis nga gone yi mberaago yi ñëw ci pouvoir bi, bu ñu jëlee Matlabul Fawzeyni ak Nahjul Qada muy seen ngànnaay, chef d'état Afrique yëpp dinañ jébbalu ci ñoom. Man awma ci li ma gëm laay wax, waxuma lu ma xam, lu ma gëm.
La solution de tous les problèmes fii la nekk ci Sénégal. Te xanaa doo dem di ko yóbbu solution bi Tivaouane mbaa Mbuur mbaa Xombal mbaa Kaolack mbaa fenn. Non, non, ni mu demee nanu ko ni nangoo. Daf ni tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati la wax. Loolu ay waxama ca xuqal bu kaaw, kenn waxalu ko. Moo wax Yàlla ni ko Touba gi na mel ni turandoom, mais gan Touba mooy turandoom? Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. La ma waxoon Ablaye Wade ak Macky laa leen di wax nag. Waaw, damay wax Macky di déey Ablaye Wade, ma ni tekk daal ni dinaa bàyyi ba ñii Ablaye Wade dina ko noppi. Waaw. Ah, yow mi làqu foofu looy wax soxna? Waaw, waaw, nañ bàyyi ba ma pare. Maa fi gën a dictature nag, fi ngeen may gis nii. Dictateur laa buy nag. Buñ nee Touba naan Xombal, naan Tiwaawan, naan Njaasaan, naan fu ne, mais fépp ay dëkk la, fépp ci Sénégal la bokk, mais Touba la ñu wax, Touba la ñu wax. Mais république kenn ma, ah, ñun ba léegi tubaab yi, d'accord, xam nga ñu ngi naan développement, astaghfirullah, ñu ngi naan indépendance, mais suñu mentalité yii, suñu xel yi, tubaab yi ba léegi ñu ngi nu jàpp ci xel yi la ñu jàpp. Man fi mu toll dëgëru fit rek a tax sax may prononcé A ak B, waaye ku amum Lamine am soxna gaañe ak Pape Alé, mais le nouveau directeur là. Pape, ñu ngi lay ñaanal nga am ndam, nga am dinañ la song, mais comme fekk na nga doon jàmbaar. Fekk na nga doon jàmbaar. Jàmbaar dafa war a ñeme sonjaan. Waaw, da ngay fekk bayal bu yaatu te niveau suuf yi duñu bokk. Fii dafa am lu ñuy wax sonjaan, fii am lu ñuy wax deg joor, fee am lu ñuy wax joor. Sonjaan bi moo jafe. Xale yi nañu tàmbalee fi jafe, bàyyee xale yi fi yomb. Le président de la République et son premier ministre nañu song fu jafe-jafe yi. Yomb-yomb yi ñu bàyyee ko xale yi, encadré leen, encouragé leen. Te képp ko ak xam nga xam-xamu état ak luy defar réew, bu leen ignorer. Parce que ay jàmbaar la ñuy dox di dox di wane seenu njàmbaar ba dogalub Yàlla ñëw. La tax numéro 2 bi doon numéro 1 nag, maa ko xam te duma ko wax. Waaw, numéro 2 bi doon numéro 1, c'est la volonté divine. Qul illahumma malikal mulka man tasha, waaye dafa am sew sew. Man bu ma defee conférence de presse, mbaa réew mi du tas, li ma xam dafa bari de. Jar na, jaru ko. Jar na ko, jaru ko. Jaru ko, jar na ko. Waaw. Jaru ko moom boo àddee rek, di lay dem yóbbu ci chiffre 7, juróom-ñaari fan yi. Waaye jar na ko nag, da lay yóbbu ci laa ilaha illallah, ci 12 la lay yóbbu de. Kenn du Yàlla ku dul Yàlla. Ku fi Yàlla Yàlla lu sëñ Bassirou Abdou Khoudoss mi nga xam ne dafa maa mën a tooñ, ma téléphone ma naa ma Yàlla ji, ma ne ko waaw, xale yi lay day amusé wu ak man, te c'est day amusé wu ak man. Waaye Yàlla ku mat a yéem la nag. Yàlla jar na. Ma ne Yàlla dafa jara yéem. Tey bu la Yàlla dimbalee, bu la dimbalee moom ci boppam, doo ko mën a weddi, doo mën a atte, doo mën ni amul. Ngeen baal ma, xam nga Serigne Moustapha Saliou dafa mus a wax, astafurlah, Serigne Moustapha Sy, Zaimul Mustarchidin, dafa musa wax ni régime ñoom Macky dañu ma jàppee comédien, mais juumul. Buñ ma ko jàppewul woon it, quelque part moom laa comédien. Waaw, waaw. Parce que comédien du dara ku dul kuy bégal nit ñi, loolu rek la.
Du ma wax politique, parce que politique am na lu ci Lamine wax léegi ci bi may tooñ, waaye ñaari politique moo am. Serigne Touba daf noo jàngal bi nga xam ni bonne intention, bonne parole et bonne action mooy politique de vérité. Bu dee politique politicienne moom, ñett yooyu mën nga ko bañ a bàyyi xel, waaye ñett yi moo tax Hizbul Haq yombul. Soxna, dama bëgg bii jàllee ba ma def point de presse ba pare, waxale ci parti de la vérité, nga encadrel ma xale yi, jox leen sa xam-xam, ndax décor bi sa doom ji nga ko bàyyeeloon Latifa moom ak Abdou Khoudous laa bëgg ñoom baro encadré leen, ñu jël relève parti bi. Ku ma ca dëgg nag ne ma massa, man du ma retraité, déedéet, du ma retraité, parce que Hizbul Haq du yëfi caaxaan. Dëgg la, ñoom Cheikh Sall ak ñoom Abdou Mbacké ak ñii ñépp dañ fay bàyyi parti de la vérité nekk ci yeneen, waaye di ngeen ñëw de. Non, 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 mo oui, ma man damay sant Ousmane Sonko ak Diomaye, ndax indil nañu loo xam ni xewal fi loo xam ni, xewal fi loo xam ni yar mag ñi, yar ndaw ñi, fi ñu toll nii jàmm ji ni ñooy yar na jëm kanam. Léegi nag wallaay ñoom sant naa leen. Xooleen ni réew mi dale te Ousmane na gaañi ba nga xam ni xanaa papa leer Ousmane Sonko li ma xam ci moom, wallahi yaayam ji ko jur xamu ko ci moom. Abdou Mbacke na ci dara. Gis nga bu fekkee nag naan am yambar laak dum yambar ak daa sedd ak du yooyu, du yooyu de, ma ne du yooyu de. Dogalu bi Yàlla moo ñëw, malaayika ni deux bi nañ ko def un, te un bi ñu def ko deux. Xam nga yëfi malaaka, waaye ba ci kanamee daal man li ma xam lépp du ma ko wax. Man li ma xam, wallahi, parti de la vérité ci Serigne Saliou la sosoo ak Serigne Mourtada, ña nga ca dëgg, ña nga ca dëgg. Li kulli shay'in ajal, te humuril insaan ya'muru bi tadrij. Gis ngeen Touba mënut a développé ni nu ko bëggee sans parti de la vérité, mënut a nekk. Abo noppil waay, ah non, non, il faut ngeen noppi, parce que xam ngeen ni coloniser giñ ñu ko ngeen parti de la vérité ngeen war cee bokk, war ko yëkkati, ki jëm fii, ki jëm fa, ki jëm fële. Te ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Te fi ngeen jëm yépp, gone yi ñëw ni rupture, ñoom ñu war leen a jàppale ci rupture bi, parce que bu ñu leen ci jàppale, rupture du am. Yow xam nga tubaab, ils sont très forts. Bu ñu leen ci jàppalewul, li fi ni fi nii fi gaañi nekk woon noonu lañ fi nekkee. Faaw ñu jàppale leen pour ñu mën fee nekkee neneen de. Dama leen koy wax rek. Man nag sama 10 hectares yee moom, nee naa sëñ Abdou te ma ko jox gaañi muy sama participation. Te ma ah bàyyi bi kat dafay bëgg a yàgg ci samay loxo, te comme ñi ngi wax waxi suuf yi, waaw, te man suuf laa yemale, suuf ak ceeb laa yemale. Waaw, noonu laa defoon ca Bambilor, jox leen ko Macky ci PSE bi, mu nekkoon sama contribution. Xale yi dama waxuma kee de, xaw ma ko, Jomaay séeréer bi xaw ma ko moom, wax dëgg Yàlla, mais kee dama ko jàng à distance pendant des années, xam ci moom lu bari, am ci loo xam ne ci kee laa ko jaarale, bàyyi si kim mii. Waaw, non, non, di lépp ci man rek. Xam nga tàmbali woon na wax, da dul wax lépp, ñoom duñu wax lépp, man maay wax kat bi. Maa ko may soxna, maa ko may sama rakk, tudde ko doom, nëbbu ko sax, waaye jarul da doon gàttali waxam, moo tax waxu ko fi. Waaye ku ne xam na ni ku ma xam xam ni tudde naa ko doom, te sam ki ma ko tudde moom dong mokkal alquran ci samay doom. Kon turwee porte na ko bonheur. Anam ah ubbi woon na, ah kay fekkewu ma ko. Loolu la daal. Gis nga miim réew D'accord, dundu doomu adama nox nox war war la, waaye gis nga bu ñu defee ni nu war a def, ànde ni nu war a ànde, du nu gis war war, nox nox la ñuy gis. Wasalaam.